Kenn mënu koo gisagun jamono yi ñu toll nii parce que dañ ko war a déglu 11 heures. Waaye dañuy ñëw pour wane ni ñi ngi ànd ak moom métit bi muy dund, métit bi Sénégal yi dund, bundu xataal bi ñu koy bundu xataal te Sénégal yëpp d'accorduñ si. Loolu moo waral sama présence fii à tout moment ñu di ko jaay doole, ñu gis ma si wetam. May lancé appel askan wi na xam ne réew mi ñu ñëpp ñoo ko bokk, lépp day jeex, nañu ànd ak dal. Ñi ngi def li ñu war a def yëpp ngir kilifa yi mën a waxtaan ba nga xamante Yàlla dana ko may mu delluwaat si njabootam te jàmm mën a am ci réew mi. Loolu mooy samay tànk. Tànk yi mu fi indi daal mooy tànk mbokk la, tànk xarit la, seetlu sama kol sama diggante ak moom, bokk ak moom naqar wi ñu koy teg, di ko masawu si, di masawu njabootam ak fi mu bokk ci parteem. Di wax rek ni depuis démb si guddi ba léegi li nga xam moom laa war a dox ci diggante kilifa yi ñi ngi ci dox. Incha Allah rafet nañ njortu ni danañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Loolu moom lañ bëgg, lépp luñ si mën danañ ko si def. Waaye di woo ñëpp ñu ànd ak dal ak calme ta parce que xam ni jàmm mooy jàmm réew mi te ñëpp ñoo bokk réew mi. Sama
Ci ginnaaw waxoon nga ne médiation bi nga xam ne bëgg na ko def.
Non, incha Allah li maanaam daal tàmbal nañ ko démb, liñ si war a doon ko si bu neexee Yàlla incha Allah.
Day door dem mu ray la jaare la day soob day soob.
Wally, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Yaa ngi en direct Univers Info ak DS Prod Média. Ñu bëggoon xam sa jàngat ci li nga xamante ne moom moo jot a xew fii ci tribunal bi.
Waaw, si bi ma la nuyoo ba pare nuyu univers ñi seetaan univers yëpp, Univers Média. Donc di waxaat ne rek bésu tey jii altine 31 fan si weeru juillet bi, mu nekk bés bi nga xamante ni si la ñu war a daal di teeluwaat ak kii di leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Ginnaaw bi ñu ko notifié donc de garde à vue, tey ji mu war a janook le juge d'instruction Omar Maham Diallo bi nga xamante ni 11 waxtu si suba gi ñu nekk nii la ñu wax ne dañ ko war a daal di teewlu. D'abord laataa may xuus si boobulee mbir, liñ fi seetlu mooy lim bi nga xamante ni tey mooy limu taskatu xibaar gi amaat. Su ma ko jàngatee mooy dafa néew lool. Li ko waral xamaa amaana dinañ ci gën a ñëw si kanam. Beneen bi mooy dispositif sécuritaire bi ni mu takkee woon si fàttali bisu 1er juin bi ñuy génnee verdict Ousmane Sonko ak Adji Sarr moo gënoon am solo lool, mais n'empêche que bari barricade nañ bu baax a baax li nga xam ne moo di alentour tribunal de Dakar. Beneen jàngat bi aussi mooy gis nañ fi bu baax a baax lii di ay leader ku si mel ni Déthié Fall, ku si mel ni Cheikh Tidiane Youm, Bamba Guirassy aussi, ba si Cheikh Abdou Bara Dolly, ñoom jot nañ fee teew pour mën a ñëw nemmeeku si ki nga xam rek moom moo di Ousmane Sonko. Donc bu ñu ñëwee nag si problème bi nga xamante ni moom moo ñu fi tey dajale tey, mu nekk problème boo xamante ni Ousmane Sonko yaakaar naa ne moo ko njëkk a fësal si page Facebook am bi ginnaaw bi mu jullee jumaa ba noppi, xamal ne am na si benn ndaw boo xamante ni jigéen la, daf ko doon photo bi mu jigee jumaa di ko filmer. Si lañ ko jàppee ne ko il faut que nga tijji sa téléphone portable pour que nga mën a supprimer image yi nga xamante ni wala ay vidéo yi nga xamante ni moom lañ ko jël. Loolee nag daanaka mu commencé indi coow ndax ñun njëlbeenu problème bi comprendre ñu woon ndaka lay fii fi demee. Si noonee amaat ñu gis le procureur Abdou Karim Diop def benn bataaxal di xamal ka ne ndaw soosee gendarme la te yàgg na faa ñëw pour mën a superviser ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Coole nag bi mu tàmbalee si la ñu jëlee Ousmane Sonko daal di koy indi fi nga xam rek moom moo di brigade bu général, maanaam BAG bi nga xamante ne tey fii la placé wu fii si diwaanu tribunal de Dakar ngir ñu mën koo teewlu bu baax a baax, ndax ñu si bëri jàppoon nañ ne si niñ ko tëjee woon 2 ans ferme yi nga xamante ni moo waraloon ñu jàpp Ousmane Sonko. Mais leneen lu si doolee ko mooy ba si lendemain ba ñu gis le procureur, même procureur Abdou Karim Diop daal di def ndajeb taskatu xibaar fii si tribunal bu Dakar ngir mën a fësal lan moo waral ñu daal di jàpp kii di Ousmane Sonko. Wax na ko si gàll yi nga xamante ni alors teg na ko si ndodd Ousmane Sonko, mooy moom Ousmane Sonko yàgg naa def appel à l'insurrection, maanaam woote si fipp. Moom nag woote si fipp yooyu noonu jëlu ko rek si bés bi nga xamante ni Ousmane Sonko bataaxal ba mu defoon ne il faut que ndaw ñi préparer ndax forfaiture yi nga xamante ni ñu ngi koy teg si kawam du jàll. Beneen bi mooy responsabilité 14 morts yeeg dégâts matériels yooyu ak yeneen mbir yoo xamante ni amoon na si événement mars 2021 ba si 2023 bi ñu nekk. Moom procureur de la République jàpp na ne luy njig njàkk Ousmane Sonko mooy njàkk ni mel waral ñu daal di koy jël jàpp ko, mu nekk sept chefs d'accusation yi nga xamante ni gàll nañ ko si ndodd Ousmane Sonko. Donte vol bi nga xamante ni doolee nañ ko si ne Ousmane Sonko dafa jël téléphone portable ndaw si. Loolu nag mun indi jafe-jafe yi nga xamante ni lañ ci nemmeeku mooy amoon na si ay manifestation yi nga xamante ni dooroon na am si diwaanu Dakar, ndax ku ne xam na ne saay bu ñu jàppee Ousmane Sonko lii di Pastef patriote dinañ génn sur le terrain wane seeni naqar. Ba si jamono ji nga xamante ni sax même démb rek si yenn diwaan si diwaanu Dakar amoon na si ay tensions yi nga xamante ni tàmbali woon nañoo jóg. Yeneen kàddu yi nga xamante ni bu ñu sukkandikoo si avocat maître Ciré Clédor di avocat wu Ousmane Sonko, wax na ne bi mu ñëwee tey teg na bët kii di Ousmane Sonko, mais la ko métti mooy yeneen avocat yi, maanaam pôle d' avocat bu Ousmane Sonko te ñu ràññee si loolu maître Bamba Cissé, maître Étienne Dione ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ni ñoom dañuy layal Ousmane Sonko. Ba tey jii mënuñ gu ñoo gis seen client di Ousmane Sonko.
La ko waral nag moom maître Ciré Clédor wax na ko mooy dañoo wax dañ leen a salfaañee seen ak seen yelleef. Mais moom jot na teg bët Ousmane Sonko, te ba mu ko gisee mooy gis na ko en forme, te xamal na ne Ousmane Sonko du man rek maa nekk sa avocat, am nga yeneen avocat yoo am yoo xamante ni ñoom ñoo war a def liggéey bi. Donc dinaa génn ma leeral Sénégalais yi que ne jot naa laa gis, mais ñeneen ñi mënuñ laa gis. Nee na nag Ousmane Sonko mu ngi si en bonne forme, mu ngi doon jàng alxuraan ak ñoom seen combat bi muy mënee. Tey jii la gën a am taxawaay, tey jii la gën a am pas-pas ak dëgërlaay pour mën a mëne combat bi nga xamante ni mu ngi koy mëne. Ba waxtu bi ñuy wax ak yéen, il est 11h23 minutes, amaguñ benn xibaar. Li ko waral mooy on a coupé l'internet comme d'habitude, amoon na fi. Mais lu may naqalu amaat mooy mënuma concevoir à chaque fois yu mel ni bu amee, te ñëpp xam nañ ne ci code de la presse am na lu ñu tuddee, même ci constitution bu Sénégal, le droit à l'information. Maanaam citoyen bi mën na toog këram ñu di ko xibaar, di ko yëgal, te loolu dafa nekk ci biir constitution bi. Donc pour man jàpp naa ne li ñuy def di couper internet bi mën na indi li nga xamante ne vraiment moo des conséquences néfastes dans ce pays. Benn, sur le plan économique dafay am problème, même day indi frustration au niveau de la population, parce que tey ki war a toog këram nga war koo xibaar, war ko jox information, tey nga couper internet bi, naka lay jotee information? Ba si ñun ñi on a des difficultés pour mën a vraiment def direct, pour mën a transmettre li nga xamante rek moom moo di information. Donte am na ñoo xamante ne ñu ngi koy def, mais dayo bi mu war a am ak accéléré ni mu war a accéléré du ko mën a am. Donc jàpp naa ne loolu aussi au niveau du ministère de la communication, Moussa Bocar Thiam, war nañ see mën a jëlaat beneen taxawaay boo xamante ni yile événement dinañ mën a éviter éventuelle coupure si wàllum internet. Ba tey su ko defee ñu xaar li nga xamante rek mooy ndax Ousmane Sonko dinañ ko jàpp comme ni ñu ko doon waxee naan dinañ ko placer sous mandat de dépôt, maanaam xaar ndëkkandiku. Loolee incha Allah si kanam tuuti dinañ ci am information bu gën a leer amaat.
Wally,
Mais nga baal ñu balaa ñu tëj benn question boo xamante ni ki démb gis nañ Juan Branco mi nga xamante ni moom mooy avocat Ousmane Sonko def benn surprise ci Sénégalais yi, parce que amuñu woon yaakaar que ni jamono ji mi ngi fi. Bi mu defee li nga xam moom mooy déclaration ci président de la République, après bi mu génnee ñi ngi dégg ñii naan dañ ko arrêté, ñii naan ñu ngi koy seet, ke xamoo dara exactement benn information ci moom.
Xam nga, balaa may ñëw si Juan Branco, wàllum désinformation, maanaam di joxe xibaar bu wóorul, dafa bëri loo si jamono ji. Te beneen précision pa si def mooy il faut que ñu def très attention, surtout ñun journalistes yi, ndax moment bi ñu nekk c'est un moment très sensible, moment bu doy waar la si Juan bi ñu tëbee tëb gis ko vraiment, alors que notifié woon nañ ko benn mandat d'arrêt international boo xamante ni tere woon ko si territoire national. Bi mu ñëwee gars yi jàpp ko.
Mi ngi taw, mi ngi taw.
Mi ngi taw, mi ngi taw, mi ngi taw.
Donc mu ngi taw, asamaan saa ngi taw, loolu information la.
Am may ma ñu dem
Waxtu wi Ousmane Sonko mu ngi si biir, donc 11h25 minutes taw bi jolli na, xam naa dina si ñëwaat léegi rek incha Allah.
Voilà. Nous sommes dans une situation de non-droit. Tout le monde sait que le leader du PASTEF, Ousmane Sonko, notre client, a été encore une fois enlevé de chez lui avec une brutalité inouïe, indigne d'un état de droit. Manu militari, il a été conduit au niveau de la BAG, Brigade des Affaires Générales qui dépend de la DIC. Et curieusement, c'est la sûreté urbaine qui a procédé à son interrogatoire, sous un prétexte fallacieux de vol d'un minable portable qui appartiendrait à une personne qui ferait partie des forces de défense et de sécurité. Après l'interrogatoire, tout le monde a pu constater que c'est un jour non ouvrable, que toute la procédure a été ficelée. Et lorsqu'on parle de complot d'État, certains ont encore à en dire, à en redire. Et actuellement, le procureur de la République a empêché les avocats de le voir. Et on se demande au nom de quel droit il le fait. J'ai toujours dit que dans ce pays, le problème, c'est le parquet. Et que résolument, il ne peut pas y avoir de réforme fiable et viable si, en fait, les pouvoirs exorbitants que le parquet utilise abusivement Ne sont pas en fait remises en cause. Il est vrai que j'ai réussi à le voir. Il est serein. Il est en train de lire son Coran tranquillement. Et je l'ai fait comprendre que si je peux le voir, il n'en est pas ainsi pour les autres. Donc il n'est pas question que je reste avec lui et que je vais demander aux avocats présents de me suivre pour qu'on porte cette anomalie et cette violation encore des droits de la défense au niveau de l'opinion nationale et de l'opinion internationale. Il est manifestement clair que nous sommes dans une dérive autoritaire et la défense elle-même se trouve dans l'impossibilité de rencontrer son client, de s'entretenir avec son client, de le préparer à l'audition du juge d'instruction, et c'est un scandale. Il faut que l'opinion publique nationale et internationale se fasse une idée. Définitivement, dans ce pays, c'est l'autoritarisme. Dans ce pays, c'est la rupture définitive avec la démocratie et l'état de droit. Et nous sommes venus ici pour faire cette dénonciation afin que nul ne l'ignore. Je vous remercie.
En wolof, s'il vous plaît. En wolof, s'il vous plaît. Voilà, tënk ko si wolof.
Li ma bëgg a wax moom moo di li xew ci réew mi jéggi na dayo. Ñëpp gis nañu ni ñu këppatalee Ousmane Sonko ci ay tuuma yoo xam ne que gone sax bu fekkee ne que day tuuma, day teg tuuma, dina ko sanc, dina ko nas, te ba koy génnee dina nuru dëgg. Wante lii dafa di loo xam ne que dafa jéggi dayo, ndax ku mel ni Ousmane Sonko ñu ne que dafa ñëw sàcc portable benn doxandéem boo xam ne xamuñu fu mu jóge, xamuñu lu mu doon def buntu këram, dégg nga, ba pare xamuñu lu tax mu toog foofu naan dafay koy filmer. Te loolu ci yoon, bu dee ci yoon rek lañ nekkoon, kooku lañ waroon jàpp, ndax amoo droit filmer nit te fekk joxu la autorisation. Ci kaw loolu lañ ko fi indee. Gis nañ ne que kenn liggéeyuloon, tam xarit la, te bu fekkee ne que xëy nañu ci yoon, nit ñi dañuy dallu, duñu liggéey. Ñu patam patami lépp, defar lépp ci bés yi nga xam ne que kenn liggéeyul. Léegi nag boobu ba tey ci li nga xam ne que wax nañ ko, avocat yi jottali nañ ma ko, ndax ajuma laa fi gëj, dégg nga, moom moo di ko boobu ba tey kenn mënu koo teg bët. Procureur boofu na ci kawam. Ci suba si it war na dem janoog juge bi, war nañu wax ak moom, war nañ ko préparer, war na mën a xam bu demee lan la fay fekk, war na xam bu fekkee ne dem na naka lay tontoo, ak sañ-sañ yi nga xam ne ak àq ak yelleef yi nga xam ne que doomu aadama daf koo am bu fekkee ne que dañ ko topp ci yoon te mu janoog enquêteur wala mu janoog juge d'instruction. Nee na moo lànk, moom moo carré. Loolu dafa wane ne que fi mu ne mbir mi doole la ñuy jaay, mbir mi complot biñ doon wax ne que complot la boo xam ne que dafa lalu, nit ñi di ko weddi. Léegi am nañu firnde ne que complot la, complot boo xam ne que pour que moom ci boppam sax mu mën a maanaam wax ay mën a topp ay axam, ñu jox ko ay yelleefam, loolu lépp dañ cee boof. Léegi nag loolu laa bëggoon addina bi yëpp yëg ko. Man gis naa ko, wante amul benn sañ-sañ ne ko man rek maa ko war a gis. Ñëw naa, fekk naa ko bureau, nee naa ko munoo ma tere gis sama client. Mu ne ma demal, ma ne ko bu fekkee ne que dem naa, dégg nga, dinaa gis, dinaa ko gis, dinaa wax ak moom. Ba ma ñëwee, ba may dem, benn avocat nekk fa woon, benn avocat moom moo ma toppoon. Avocat bi di wax ak moom, ma génn bàyyi leen fa, ñëw gis Ousmane, ne ko mbir mi nii la tëddee. Léegi nag man rek duma sa avocat, man rek munuma laa gis, il faut que ñëpp gis ak yow, gisanteeg yow. Loolu laa la doon yëgal si. Léegi nag maa ngi koy tas ci xabaar yi, addina bi yëpp xam ne que procureur li muy doxale tegu ko fenn, te li mu def du yoon. Ñun ñëpp ñun nga war a toogandoo, sottanteeg ñun xalaat, Ñu xam naka la ñu bu fekkee ne dem nañu kii bañ a jaar fii, man ma jaar fële, ma dem ba jaar feneen, mu yàq sa défense. Mu ne ma loolu ànd naa ci, kon boog demal. Looloo tax ma ñëw. Mu ngi foofu nag di liir alxuraanam, mu ngi tey, mu ngi ànd ak gëm Yàlla, mu ngi ànd ak Pastef. Tey la gën a dëgër, tey la gën a taxaw ci li nga xam ne que looloo ko yëkkati, mu di askanu Sénégal. Loolu laa xabaar boobu laa amoon lu ma fiy tas.
Voilà, Guirassy ñëw na. Guirassy moom dugg na déjà. Ki nga xam ne tam moom mooy Déthié, moom tam dugg na ak waaw ki yor comme Déthié tam dugg na, waaye ki nga xam ne moom mooy garde corps Déthié. Voilà, garde corps yi lañu nangu ñu dugg. Ñu toll nii garde corps yi replié nañu, bàyyi nañu ñaari homme politique yi ci Déthié ak ki nga xam ne mooy Guirassy ñu dugg, waaye garde corps yi nag ñoom. Kii di Déthié ak Guirassy. Ñu toll nii bàyyi ñu leen pour ñu dugg fi nga xam ne moom mooy tribunal.
Gars yi bu ñu yéexee nii ay kolosaa nañ de.
Ginnaaw bu ñëwee ba ci bunt bi, ci grande porte bi, taxaw fa lu yàgg, ñoom nag ay seen di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy
Pape, demal fële. Jëlal.
force
Waaw, xoolal fële di kii. Demal te kii journaliste la comme yow.
de l'ordre.
Demal fee nga jël fa vidéo, nga laaj ko quelques questions.
Génnee nañu fi nga xam ne mooy grande porte principale bi.
Demal.
Fi mu toll nii ñu jàkkaarloo ak Déthié,
Demal su leen ko bëgg a laaj nga laajal.
mu ngi ak ñi nga xam ne tam ñoom ñooy taskatu xibaar yi ko jege. Xëy na fii ba ci kanam dinañ mën a xam lan moo tax ñu tere dugg fi nga xam ne moom mooy
Léegi la moo tax may tegal loolu laa bëgg a wax.